Laa ilaha illallah lu muy tegtale, mbokk yi, Borom bi subhanahu wa taala moom moo ñu ko leeral. Loolu la borom xam-xam yi dëppoo ne kon laa ilaha illallah lu muy tegtale du dara lu dul laa maabuda bi xaqin illa Allah, mooy amul dara li ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Soo ne amul dara, laa boobu lu ñuy tuddee laa naafi lil jins, dafay dàq lépp loo xam ne ñoo ngi koy jaamu te nekkul Yàlla. Moo xam loolu ñuy jaamu garab la, moo xam montagne la, moo xam doomu aadama la, moo xam ay jinne la, moo xam ay xamb la, moo xam sëriñ si la, lépp lu ñuy jaamu te nekkul Yàlla, baat bi daf koy dàq. Laa maabuda xaqun, wala nga ne bi xaqin illa Allah. Amul dara. Soo ne dara, dégagé nga lépp lu ñuy jaamu, weddi nga lépp lu ñuy jaamu, raxasu nga ci lépp lu ñuy jaamu, weddi ko ba mu set wecc, nga ne illa Allah, ba mu des Yàlla subhanahu wa taala. Kon lépp lu ñuy jaamu, maanaam weddi nga ko ba set ci wecc, daal ci dañ ba set wecc, ba mu des kenn kott, te kooku mooy Borom bi subhanahu wa taala. Mooy laa maabuda bi xaqin, wala nga ne xaqun illa Allah. Loolu bu ñu delloo ci Alquran, dañ fekk suratul Luqman ak suratul Hajj, Borom bi subhanahu wa taala di wax ni: dalika bi anna Allah huwa alxaq wa anna ma yad'uuna min dunihi huwa albatil wa anna Allaha huwa alaliyu alkabir. Delluwaat Borom bi subhanahu wa taala di wax: dalika bi anna Allah huwa alxaq wa anna ma yad'uuna min dunihi albatil wa anna Allaha huwa alaliyu alkabir. Zalika, Borom bi ne ci loolu, maanaam zalika, su ko ulama u naxwu waxee, day wax al ishaara lil baid, mooy lu ñuy junj loo xam ne dafa sori. Soo ne haada, mooy lu jege loo xam ne dañ koo góoral te mu nekk loo xam ne mufrad la, maanaam singulier la. Boo ne zalika, yaa ngi junj lu sori loo xam dañ koo góoral te mu nekk loo xamante ne singulier la. Borom bi ne zalika, lan la Yàlla di junj foofu, mbokk? Bu ñu delluwaatee ci commencement aaya bi, suratu Luqman, dinañ gis ni Borom bi mu ngi wax ni: alam tara anna Allaha yuliju leyla fi nnahaar wa yuliju nnahaara fi lleyl wa saxara shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamma wa anna Allaha bima taamaluuna xabir. Borom bi mu ne: alam tara bi aynika, bi aynayka ya Muhammad, ndax yonent bi gisoo ci say bët ni ki Yàlla yuliju leyla fi nahaar, mooy jël maanaam waxtu guddi di ko dugal ci waxtu bëccëg, bëccëg bi daal di gudd, gën a gudd maanaam guddi gi. Wa yaqsuru leyl wa yaxuz min saati nahaar fa yatuulu al leyl, mu daal di jël ci waxtu yi nga xam ne maanaam mooy waxtu guddi yi, duggal ko ci bëccëg, bëccëg bi daal di maanaam gàtt, guddi gi daal di gën a gudd ci jamono seddaay. Kon dañuy toll période yoo xam ne guddi gi mooy gën a gudd, ñu tollaat période yoo xam ne bëccëg bi day gàtt, ñu tollaat jamono joo xam ne bëccëg bi day gudd, maanaam bëccëg bi daal di gàtt. Kuy def loolu mooy Borom bi subhaanahu wa taala. Ni ki Borom bi, ni ki noonu Yàlla daal di tàggat jant bi, daal di tàggat weer wi, kullun yajri ila ajal musamma. Ñoom maanaam jant beeg weer bi, ñoom ñépp ñuy daw ci lim boo xam ne lim bu am àpp la, mooy yowmal qiyaama. Wa anna Allaha bima taamaluuna xabir. Borom bi daal di tëjee aaya bi ne ni Borom bi subhaanahu wa taala muttaliun ala kulli amali alxalqi min xayrin wa sharrin wala yaxfa alayhi shay. Suñu Borom subhaanahu wa taala xam na bépp jëfu doomu aadama bu baax wala bu bon, ni Borom bi subhaanahu wa taala dara ump ko ci li ñuy def. Mu ne daalika, soo ko wax nag daalika. Kon Yàlla bi nga xam ne mooy jël guddi gi di ko dugal ci bëccëg bi, bëccëg bi gën a gudd guddi gi ci jamonoy tàngaay, bu daal di jëlaat bëccëg boobu dugal ko ci guddi gi, guddi gi daal di gën a gudd ci jamonoy seddaay. Mu ne ki nga xamante ne tamit moo tàggat jant bi, tàggat weer bi, ñuy dox di daw ci bis bi nga xamante ne dañ koo utal àpp te mu yowmal qiyaama, kooku mooy ki nga xam ne dalika bi anna Allah huwa alxaq. Ci loolu ngeen xam ne ni kuy def loolu mooy Yàlla, moom mooy ku ñuy jaamu ki, moom dong nga yelloo ñu di ko jaamu. Zalika bi anna Allah huwa alxaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Dalika bi anna Allah, Allahu mu ngi jóge ci alaha ya'lahu ilahatan fa huwa ma'luh. Alaha ay abada, ya'lahu ay ya'budu, fa huwa ma'luhun ay fa huwa ma'bud. Kon dalika bi anna Allaha, bi anna al-ma'buda huwa al-haq. Niki noonu ngeen xam ne kiy def loolu mooy borom bi nga xamante ne moom kese mooy yelloo ñu di ko jaamu, ne leneen lu ngeen di jaamu te nekkul Yàlla, ay xërëm la, ay garab la, ay tuur la, ay xàmb la, ay sëriñ la, ay yërinte la, ay waliyu la, huwa al baatil, loolu mooy caaxaan. Wa anna Allaha, ni ki Yàlla, huwa al aliyu al kabir. Yàlla daal ñu xibaar ci aaya bi ne ku ñuy jaamu ki kat mooy ku nekk ci kaw asamaan, féete kaw doomu aadama yépp, xam-xamam, gisam ak déggam nekk fépp, moom borom bi subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa taqaddasat asma. Kon maanaa laa ilaha illallah kon feeñ na ci aaya bi, laa maabuda xaqun illa Allah.